Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokki jullit yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala sunu kem kàttan, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttali ak a dénk ak a laabire sunu bopp ak ku nangu ku ko laabire, sunu pas-pas, sunuy wax ak jëf yépp ñu teg ko ci taqwallah, te fas yéene na jàkk bis boo xam ne lu mu sori sori weesu wut ëllëg, ñu xam ne dara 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 du fa umpe, sakkantuma suñu diggante ak suñu Boroom. Bu ñu koy wuy ji moom suñu Boroom, Yàlla na fekk ñun ñëpp nu doon dëgg-dëgg jullit. Suñu Boroom mi nga wax ak ñun ci Alxuraan lu mel ne laaj boo xam ne moo ko gën a xam ñëpp, waaye day gaaral nit ki mu xam fa muy def fan la, fa muy ji fana, ak bu bëggee jéggi am tooba mu ne ko am toobaa nga ne ngay romb. La Cheikh Abdul Xaadir waxoon, ku ko fàttali ne ko diw de ku mat a dimbali la, mu ne ko yow de danga mel ne ku def ay tooba, kay topp bi ma ngay topp bi di dem, ñey ji topp ca ñey ji nag bëgg jël am tooba moo xam ne defuñ ko dara, ñu ne ko yaa ngi jël am tooba. Moo tax suñu Boroom ne ana kuy lebal Yàlla xard. Boo ko déggee diggante nit ki ak Yàlla, mooy xard mooy loo xam ne njëgg du léegi. Ana ku koy lebal? Ñu ne tekk. Koo xam ne gisoo ko, déggoo ko, waaye wóor na la mi ngi fi, boo koy lebal yan loxo nga koy teg? Mu ne kooku de mooy koo xam ne ku ko lebal du la ko delloo mu toll na mu toll woon, waaye da la koy fulal lu kawe sa njort. Mooy subhanahu wa taala: man da lazi yuqridu llaha qardan xasanan fa yudaa'ifahu lahu adaafan kathira. Yooyu nag nga xam ne nit ki daf koy teg ci loxo suñu Boroom, dafa am fu muy jaar. Benn mu jaare ci liggéey di génne asaka. Tom bi ñu fàttale ci néegub asaka lay dugg. Ginnaaw bi ñu ci génnee asaka ba noppi ba moom la ca des lépp, mu fas yéene def jaamu Yàlla gu nekk ak i naafilaam. Naafila ak asaka nag mooy saraxe. Saraxe nag su ko Yàlla tuddee, jaarale ko ci lebal Yàlla, ndax ñaare kuy saraxe daan am ki muy jox Yàlla jox la, am Yàlla jox la, am Yàlla jox la. Moo ne ka muy jox gisut Yàlla, gisut ab loxoom, waaye sa loxo lay jaare. Waaye yow dangaa gëm ne ci loxo Yàlla nga teg, mu teg moo ko wërsëgale waa ji. Mbégte mu ca waaj a am ak yitte jum ca faj, yow mën ngaa am ëllëg mbégte mu ko raw ak lu mu lay fajal ëllëg lu raw la nga doon fajal waaj. Waaye nag ginnaaw dafa jëm ci alal, soo gisee suñu Boroom nar gañu ca kenn ne ko faw nga def ko, waaye da koy gaaral dik ko ci lu rëy loo xam ne foofu rek la ko mën a amee. Dafa xam ne daa metti lool ci nit joxe, daa am ñu metti ci ñoom lool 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 lool, ndax bakkan day taxaw na la du yow dong yaa fi nekk ba war a joxe. Adduna taxawu la ne la kat bëgg nga fee yàgg, xamoo boo ko joxee da nga amaatam déet, te gaa yi kenn mun leen a jagal ñoom ñëpp. Bànneex nag na la moom négal ba waxkat lu baax yi ñëw nga jox leen ko, moo gën fuuf di ko jox ki nga xam ne tey nga ko jëkk gis, mën nga ko bañ a gisat. Kon lu metti la loo xam ne suñu kiy joxe it bakkanam dong moo koy wël wax fa muy def, te fa muy def du fa bakkan du yóbbu nit fu gën ca moom. Moo tax joxe lu metti la, rawatina koo xam ne tey nga ko mas a gis wala doo ko gisaat, boo ko gisat mën nga ko bañ a gisati. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci am njàngaleem mu leer ak dégg wax suñu Boroom ji daf ne ku saraxe te la muy saraxe baax lool ba bu ko keneen joxoon mën na koo jël, donte kooku mën na ko ba muy tudd saraxe, waaye lu baax daal la. Nee na su ko tegee ci loxo kam koy jox, bu ko waaja di nangu day mel ne suñu Boroom moo tàllal di nangu. Su boobaa dana ko ko sàmmal, suuxatal ko ko, yafalal ko ko ba mu mel ne yéen ñi moolu ngeen xonc na ngeen koy taxawoo.
Su fekkee bàyyeegul meew, ñu di ko xol meew, ba yàgg ñu di ko jox lekk yu nooy yi, ba yàgg ñu di ko jox lekk yi ay baayam di lekk ak i maamam. Muy màgg ba toll ni ñëpp, ba nga mën caa war dox say soxla. Nee na ku saraxe lu baax, maanaam loo xam ne moom ci boppam bu ñu ko ko doon jox dana ko jël. Kon lañ cay dégg mooy kon kuy saraxe na fexe ba mu jox kami sarax loo xam ne bu ñu ko bëggoon jox du ko nangu. Seet loo xam ne soxlaatu ko, sànni dong nga ca des wala gas suul, déedéet. Bu tuddee sarax yi bokkut sa sarax ya gën. Mu dellu ca teg ne nit ki su saraxee doonte ab tib la, tibub ñam, suñu boroom dana ko ko yafalal ba mu toll ne aw doj. Doj moom la ñuy wax montagne. Montagne mooy li nga xam ne boo dox ci àll bi da nga koy séen lu yàgg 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 door caa àgg. Loolu nag du dara fa suñu boroom, ndax Seydina Omar bi muy wax ne jëkkante leen wuti njéggalu suñu boroom gi nga xam ne ak payam mooy aljanna ji gën a yaatu asamaan ak suuf. Ab aaya la, saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawatu wal ard. Dafa am ku ne ko waaw, lu gën a yaatu asamaan ak suuf fu muy nekk? Mu tontu ko fa mu toll, fa kooko toll, ne ko guddi fu bëccëg di nekk, bëccëg fu guddi di nekk. Yàlla mi ko làq indi lii ba mel ni lii doo nga fi nekk, loolu du dara ci moom, tëliwu ko, lu ko yomb la. Ba ca dolli ko mooy nit ki juddoogut fa mu nekk ci biirum ndeyam, bu ñu ko dee wax foo xam ne oto yi dañu fay daw, ay étage nekk fa, lu koy jaaxal lay doon, gis ko rek mooy tax mu gëm ko. Kon bu ne cëpp fii gis nañ ko doon wax dëgg la, bu ñu ne ko am na fa ëpp fuufit, dana xam ci, dana jaar ci lim xam ba xam ne lu ëpp li mën naa am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne saraxe na ngeen xam ne du jeexal alal, te it bu dul dara it lii muy bëgg a wax jar na ko. Mooy nit ki mën naa def ay rëcc-rëcc yu mu xam tuub ko, ak yoo xam ne jotu koo xam wala fàtte na ba mu fàtte ne defoon na ko. Nee na saraxe daf koy fay, far ko nii ndox di faye sawara suy tàkk. Daan ne kenn ku nekk bu ëllëgee bañ dekki bay nekk ñu woote tàmbalee peese, nee na ñi ëppoon lu ñuy saraxe ñooy gën a baax affaire, ndax ñoom lañ doon saraxe dañu leen koy defal lu ne sàng sàngaaral am ker gu yaatu ñu toog ca, ba laaj ba mooy ndax danañ ca mën a toogaale keneen. Déedéet, yawma li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi, kenn ku ci nekk ak keram lay tal. Yal nañu ko Yàlla defal. Sarax nag bari ay anam lool. Xanaa xamuleen ni nit ki xiif lool romb lu ñuy jaay mu jënd ca lekk sax sarax la. Yàlla du ko neenal, Yàlla dara neenu fi moom, dara neenu fa. Lu ko waral mooy yër cëram yi ñoo doon laaj lam lekk, ku ne jël ca wàllam, donte génn ko moom ci boppam. Rawati nag nit ki jëmbat garab goo xam ne ku dox ba sonn taxaw ca serlu door a jàll. Rawati nag muy garab goo xam ne léeg-léeg mu mer moom ci boppam wutali garab ga, màttu dagg ab doom sex, moom ak ña fay romb ñépp lu ca waay sex wala jur la picc lekk ca mu tàbbi, ku munta yéeg tey bàyyi ma for ko lekk. Loolu lépp dara du ca neen ginnaaw moo jëmbat garab ga. Rawati nag jamono yi nga xam ne dañuy wax ne ndox amul barab sàngam, mu fexe ba ndox am fa. Benn munta gas forage, munta gasub teen, waaye mën naa jënd ab tuyau wala pompe panne na mu jënd pompe. Li feek ma ngay dox ku ca naan wàllam dana ci génn. Moo ne itam day koo xam ne dañ ko sàcc te xamut ki ko sàcc, gisu ko ba mu koy sàcc, waaye xam na ne teg na ko fa, jëlee nañ ko fa te kenn te joxu ko kenn, kenn laaju ko ci ndigal, du neen. Ka sàcc moom la koy topp da koy topp, waaye moom mii moom sarax lay doon ci moom, Yàlla da ko ci bind yolob sarax. Rawati nag ku bënn ab teen wala mu gas ab forage boo xam ne moom ñami dem day bari lool, wala mu tabax jàkka wala jumaa, wala mu bind kaamil boo xam ne bii dañ koo móol muy tasaaroo nit ñi di ca jàng, waaye mënu koo bind, waaye mën na di jëndal nit ñi kaamil yi ñuy jànge. Moom it lu ca waay am ci yool wàllam da cay génn, ndax Yàlla bokk na ci ay melokaanam xasiib. Xasiib mooy koo xam ne dara du ko rëcc, lépp lay calculer. Ñu xam ne nag saraxe jamono bi ko nit ki man lay gën, ne cocc dara jaru ko, dara jotu ko. Jamono yooyu ko dara jotut dana bëgg alal, te ku bëgg alal safaan ba mooy ñàkk, ragal ñàkk. Ñaareel ba it dana bëgg gudd fan, te day seet cim xelam ba xam alal ji man dana fi nekk ak moom ba mu faatoom déet.
Moo tax day korkoral rek, bëgge lool. Kooku nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ne jamono boobu mu tolloo nga xam ne man na, tal na, yor na, mu saraxe ci moo gën fuuf dem bay laq-laq, dem ba nga xam ne amatu yaakaar ci ak wéram. Yóbbu nañ ko ci fajkat yi suñ maam ya, ñooñu gisu ci tan. Yóbbu nañ ko ci diw, yóbbu ko barab sàngam, yóbbu ko barab sàngam, ba yàgg bokk yi ne: "Ah, kii de wax dëgg Yàllaa ci des nag." Saa boo déggee nit ku ñëw Yàllaa ci des nag, amatu ci yaakaar, ndax mën na gëm Yàlla, waaye du ko wóolu léeg-léeg. La diw waxoon fekk maamam gaañu, mu woowoo kafa kaf kaf, mu ne pat, mu ne: "Kii li ko rey xam naa ko." Moom mu ne xam na ko. Ñëpp ne ko: "Waaw, waxal." Mu ne: "Wóoluwuma ci Yàlla." Moom moo wax loolu. Mu ne wóoluwu ci Yàlla de. Lu wér la wax. Baat ba rek moo ko wóoluwu rek moo ko yàq. Waaye huwa yuhyi wa yumiit. Kon kii dem ba amatul yaakaar, kenn amatul ci moom yaakaar, mu jël alal ji di ko séddale, nañ jox kii nangam, nañ jox kii nangam, nañ jox kii nangam, baax na nag, naam. Waaye nag mën naa doon ku añaane ña koy doon, mën naa am ñu ne ko boo joxee nangam wér, mën naa am, mën naa am. Moom daal daa mel ne Yàlla daal taxatut. Kon ki man tal yor na xam ne gannaaw bu génnee asaka ba noppi, saraxe naafila la ci asaka gu am doole, gu ama am solo. Ndax asaka Yàlla jigewut ci Alxuraan ne ku ko def bu ëllëgee day doon ker gu muy serloo ba ba ñëwoon nit ñi. Ci saraxe la ko digee ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te wa ma yantiqu anil hawa. Kon boog ku Yàlla dimbali mu man tal am, nay geesu donte génn na asaka ba noppi, ña nga xam ne mën nañoo wax seen yitte fa moom ak ñi nga xam ne mënuñoo wax seen yitte. Xaqul li saa'il wal mahrum, ni ko sëñ mag bi tekkee woon, dañ ko ne dëkk sàngam day dañoo maral lool, mu ne ndax fonk nañ asaka? Ñu ne waaw. Nu ngeen koy génnee? Ñu ne bu dee mbay mi nga xam ne Yàlla ko ñoral day ci taw bi moo ñoral yépp, waaye kenn raxu ko ci, du yaa bënn ab teen di tànk di sotti di suuxat, wala yaa dem ca sayaan ga, waaye dañ koo bàyyeek Yàlla rek muy taw. Saa bu ñu ne juróom-ñeenti xandaar ba ko fukkeel dañ koy teg fee def ko asaka. Mu ne su ngeen defatee juróom-yaar da ngeen feet ak yett ya. Kam doon waxal ne ko: "Ah, loolu xanaa néew ci Alxuraan?" Mu ne ko: "Ah kay." Moom nag lam doon Yàllaa ko xam ak moom, waaye jàngalekat la woon it, ndax wax na ba tey ñu ne ko kayfa wa ayna. Léegi la xew rek, kenn du ne ka ngay waxal nu muy sottee ak kañ lay sotti rek, ndax ku ko laaj léeg-léeg ñu teg ko bis bi topp ci altine. Mu ne ko: "Xanaa jàng wallazina hum fi amwalihim haqqun, wallazina fi amwalihim haqqun lissaa'ili wal mahrum, ak haqqun ma'lum lissaa'ili wal mahrum?" Mu ne: "Ah kay." "Noo ko déggee?" Mu ne: "Dégguma ko woon, xawma lu muy tekki, dama koy jàng dem rek." Mu ne ko: "Mooy soo nee juróom-ñaar, da nga fay teg ñett ya. Bu njëkk bi mooy asaka, benn bi nga tegal ko fi ki nga xam ne mën naa ñëw wax la soxlaam, nga tegal ko fa ñooña, benn ba nga tegal ko fi ñi nga xam ne xam nga leen xel te wóor na leen lu àdduna yàgg-yàgg duñ mës a ñëw di leen wax seen, di leen mës a wax seen soxla. Léeg-léeg nga yolli ko ndànk, bett ko ne ko ko foox foox jooju nag mag jàngale woon nañ ci ne mën na nit lu ne. Koo xam ne daa jaaxle woon lool, xamut fu muy xëy jëm, xamut ku muy seeti, ndax dajal na. Te lii muy am da koy jaamoo Yàlla dong, da koy jëfandikoo, reesale ko ci jaamu Yàlla. Nga jékki-jékki ne ko foox, bett ko. Nee na xinne jooju muy def ak yàkkamti ga muy yàkkamti nga dem ba mu xool ñaata la, nee na foofu lu ne xaj na fa. Am na kilifa gu joxoon fii nii dara, Sëñ Abdou Lahad Mbacké, ne ko tàllal, mu tàllal loxo yi, mu xëpp ko ci loxo yi, mu fees dell. Waa ji lu mu bëgg a wax xeeb ko. Mu ne ko: "Tàllal ma ñaanal la nga yewi ko, ndax xam naa ne sa xol tàngul." Lu am solo nga noonu. Saraxe nag la ci gën mooy bi ma mujj a wax nii rek, yolli ko ndànk, kenn bañ a xam. Bu fekkee soo ko fësalee yow, mën na laa musal ci njistal ak déggtal. Waaye su fekkee wóor na la ne yow mii kat sa jikko des na tuuti, ñi ngay jox ñëpp ku ko ci waxul nga ba ko, la ca gën mooy boo bëggee sarax nga nëbb ko. Waaye ku ko wóor ne moom ku ko sant ak ku ko xarab xalab la yemale, mën na ne fang di wàcc ci këri nit ñi la mu fay wàcc. Loola la muy jëriñ Mën na ko bañ a jariñ dara moom, ndax dañ gis tal loolu muy jikkoom, waaye dana am ñu ko gis jàpp ne lu baax la, ñu roy ko ca, te ñoom bu ñu koy def kenn du ko yëg. Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp te musul seytaan nekk pakkam ba faw. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.